Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal à wolof. Vidéo tey nag, bu ngeen fàttali ko, dañoo war a wane wala ñu war a ànd ñun ñëpp lancer li nga xam ne mooy message wala contacter li nga xamante ni moom mooy Google. Dinañ ko def nag ci ñaari anam. Si kanam tuuti dinañ dem ci ordinateur bi pour envoyer message yi. Message bi nga xamante ni tam moom la ñu war a envoyer Google, dinañ leen ko defal ci description vidéo bi pour ku ko bëgg a copier nga copier ko. Ku mu neex tam mun nga bind say propre mot, nga bindal sa bopp li nga bëgg a bind. L'essentiel mooy yëgal leen ni problème am na, te problème bi ñun xamuñu ci yéen la wala ci gouvernement Sénégal la. Léegi bëgg nañ mu leer. Bu dee ci yéen, ngeen jël ci ay mesures mu régler. Su dee ci état Sénégal tam, ngeen wax ñu lu leer pour ñu mën a xam fan lay yëf yi féete, pour mën a xam après yenn série de mesures wala yenn série d'actions la ñu mën a jël pour loolu mën a régler. Parce que problème la boo xam ne mënul continuer, parce que bu continuer dafay lor li nga xam ne mooy ay web entrepreneur yu baree baree bare ci Sénégal, daf leen di indil ay jafe-jafe, rawatina ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci YouTube di monétiser, di utiliser AdSense. Voilà problème bi nag, comme ni ma ko waxee woon, maanaam bu kenn jàpp ne rek yow daal yow du sa yëf parce que monétiser nga sa AdSense bi nga dox, du sa problème. Bu ñu ko bàyyee mu continuer, mën na dem ba affecté ñi nga xam ne déjà dañuy monétiser. Loolu tam ñu bàyyi ko xel, c'est très sérieux. Ñi nga xam dañuy monétiser te YouTube bëri na ñoo xamante ni maanaam état bi jox leen liggéey, seen connexion internet ñoo jënd seen téléphone wala jënd seen ordinateur, di fay seen connexion, di liggéey ci internet, di ci gagné loo xamante ni ci la ñuy suturaale seen bopp, di sàmm seen njaboot. Comprendre nga? Voilà. Kon ñooñu boo leen jàppalewul, li ñuy def waroo ci indi jafe-jafe su dee jafe-jafe bi dafa jóge fii. Voilà, loolu nag moo taxoon ñu jël décision maanaam bind contacter waa YouTube. Dinañ ko jaare YouTube, contacter waa YouTube, dañ leen wan ni ñu koy defee. Jëm tam Twitter, contacter tam li nga xam ni mooy team YouTube bi ci Twitter pour mu gën a yomb. Léegi nag, comme ni ñu leen ko waxee woon, dañoo bëgg nag képp ku seetaan vidéo bi yow, parce que vidéo bi ay youtubeur ñoo koy seetaan. Yow boo ko seetaan, cela veut dire que yaa ngi ci YouTube dëgg ci liggéey, soit monétiser nga monétiser ko, mais yaa ngi ci YouTube moo tax nga seetaan ko. Soo seetaanee vidéo ba vidéo bi jeex, bul ne damay xaar ba suba, bul ne damay xaar ba ginnaaw suba. Su vidéo bi jeexee rek, automatiquement de liñ de wane ci vidéo bi def ko, demal nga lancé ji li nga xam ne mooy message nga def ko. Message yi nag mën nga répliquer texte yi nga xam ne ñun bind nañ ko, dinañ ko def ci description vidéo bi. Su la neexee mën nga ko jël copie coller, su la neexee tam mën nga bind say propre mot. Li si am solo mooy problème bu ne kët ni jonn la te waa Google dañ ko war a yëg. Bu dee si ñoom la, ñu réglé ko. Bu dul si ñoom tam, ñu wax ñu xam ne gouvernement fii la. Su boobaa nag ñun dinañ xam nan la ñuy def pour mën a def démarche yooyu pour mbir même réglé. Terewul bu ñu contacté Google ba pare, dinañ bind li nga xamante ni mooy benn lettre, adressé ko ki nga xam ne mooy ministre bi, incha Allah rabbi. Léegi nag képp koo xam ne tamit maanaam yaa ngi si groupe Pastef yi wala yu demee noonu, message yi dem nga jàllale ko fa, c'est très important. Youtubeur nga, yaa ngi bokk ci, nekk membre ci ay groupe yoo xam ne groupe Pastef la, te foofu la fay xew dina yéeg, parce que toujours dina am ay responsable yoo xam dinañ nekk ci groupe yi. Ngeen wax problème yi, te problème yi tamit maanaam ci luy yàq ay emploi la. Voilà, boo la koy SMS rek mu mën a yàq ay emploi yi baree bare. Loolu balaa décision la boo xam ne bu dee ci état bi la jóge, lu ñu war a seetaat la, parce que loolu mënul continuer. Léegi nag bu ko kenn defee ne yëpp problème mu ñeneen ñi la, du sa problème, problème mu ñëpp la. Lu may wax dafa lee, problème mu ñëpp la. Voilà, man su fekkoon loolu rek nit mën na ko xalaat, mën naa xalaat ni kon du sama problème te maa ngi ciy sonn. Mais sonn ma ci pour sama bopp, mais dama ciy sonn pour youtubeurs yi nga xam dina leen indil jafe-jafe. Parce que sur le plan personnel, man mën naa monétiser sans jot SMS, sans ba jot SMS. Am naa possibilité boobu, Yàlla dimbal na, am naa possibilité, maanaam mën naa nekk fii Sénégal, li may liggéey mën naa koo liggéey, état bi bàyyi SMS yi jàll, mu ñàkk ko bàyyi mu jàll, mu nekk Google moo ko bàyyi mu jàll, Google bàyyi mu jàll. Man xam naa nu may def ba génne ci sama bopp, parce que déjà loolu fe nekk liggéey bu ñu liggéey en amont la. Léegi nag sama cas du kaawu ñëpp, moo tax du ma jël sama cas rek daan ne ah non, man concerné wu ma, ku jotul SMS sa problème la. Déedéet, dama koy def sama problème personnel, parce que am na ay jamono ma toll woon fi ñi fi nga xamante ni ñiy débuté nii fa lañ toll, mooy defar seen YouTube ba mu man 1000 abonné, 4000 nga war a lancer monétisation. Su fekkoon jamono ba dama lancé, mënu ma jot SMS, ma am problème pour valider, kon doon ma bala nga naan naan ne fa, kon doon ma mën a monétiser ba tey may toog di jàngale si YouTube. Moo tax kon damay jël sama bopp mooy yóbbu ko maanaam place ñi nga xam ñoo si toll nii war a créer AdSense, benn SMS bloqué leen tax mënuñu monétiser seen ay chaîne YouTube. Te chaîne YouTube boo ko monétiser, revenu ay devises yu dugg ci réew mi la. Moo tax loolu lu sérieux la, du affaire caaxaan. Ay millions wala ay milliards ñooy dugg ci réew mi chaque weer, chaque weer, waxuma chaque at de, chaque weer ñoo fiy dugg jógee ci li nga xamante ni moom mooy Google. Te li ma wax nii kenn mënu ko dindi, te lu ñu mën a vérifier la. Voilà, lu ñu mën a vérifier la, parce que transaction yi Google di def yëpp transaction bancaire la, par banque lay fay. Transaction bancaire yëpp dafa am traçabilité, mën nañ ko topp à travers banque centrale, xam ñaata exact la Google di dugal fii ci réew mi par weer. Loolu gouvernement mën nañ ko xam su leen yitteelee. Kon loolu buñ demee saytu ko, dinañ jël problème bi au sérieux. Ñun nag loolu yëpp bu ñu leen bindee lettre, dañ ko ci mentionné, incha Allah rabbi. Léegi nag.
Li ñuy def mooy dem ci ordinateur bi, ñu wan leen message yooyu ni ñu koy bindee. Message yooyu tam, man yi message yi ma bind naa ko def ci description vidéo bi pour ku ko bëgg a copier nga copier, envoyer même chose. Wante tam ngeen bàyyi xel tam, du force message yooyu ngeen war a jël. Ku mu neex tamit mën nga bindal sa bopp sa propre message. Message yi ñuy envoyé dafa am limite nag, du te tamit du ay lettres yu ñuy envoyé, bokkul ak comme lettre bi nga war a bind di ko envoyé ministère wala direction wala déedéet. YouTube boo leen envoyé message, waxal li nga soxla rek, sa waxal nuyool, wax li nga soxla, résumé ko ci ñaar ñetti phrase, comme jeex na. Li ci des say données la, di nga ko dugal, muy say tur, say et cetera, yëpp dinañ ko am. Voilà, bind YouTube ak bind li nga xamante ni mooy administration bokkuñu méthode yu ñu koy defee. Léegi ñu dem ci ordinateur bi, ñu wan leen nu ñu koy defee. Te li la demandé, boo seetaanee ni ñu koy defee pare, bul waaj, bul xaar, def ko ci saasi, parce que maanaam avenir youtubeur yu bëree bëri bëri moom moo ci dépendre, avenir ay web entrepreneur yu bëri moo ci dépendre, avenir ay liggéey yu bëri yoo xam ne dañ ko créer ci internet moom moo ci dépendre. Voilà, parce que bu ngeen fàttali ko, lancé woon naa ci ginnaaw ne gouvernement bi, maanaam bu yàggul, ñu ngi ne dañoo am 1000 jeunes yu ñu bëgg a dem yóbbu Espagne pour ñu utal leen fa liggéey ci tool yi. Comprendre nga? Ñun waxoon nañ fi ne leen mun nañ jël 100 000 jeunes wala 1 million de jeunes yoo xam ne bu ñu leen jëndoon ay ordinateur, may leen connexion internet un an, duñu fay, ñu former leen, balaa un an ñoom ñëpp di am salaire ci internet. Waxoon nañ ko fi, mais gis nga léegi-léeg solution bu yomb day am, mais nga bàyyi ko fi dem ngóori solution bu gën a jafe. Te loolu du ay caaxaan lu ñu leen wax la, loo xam ne déjà ñu ngi koy def. Léegi loolu amul benn réaction boo xam ne am na ci bu jóge ci part autorité. Te ñun nag du ñu sol suñu dal tam dem di ci sonn yenn sonn, di perte suñu temps, bàyyi suñu liggéey di ko def, parce que ñoom lañu fal pour ñu créer nit ñi liggéey. Ñun lancé nañ message boobu, tas nañ ko ci plateforme yëpp ci li nga xamante ne mooy internet bi, nit ñi partagé nañ ko fu nekk, ñi ci war a jot jot nañ ci, mais tànqam nañ ko, amuñu ci soxla. Voilà, lancé nañ nag suñu formation, ñi nga xam ne ñi ngi ci bëgg dugg, ñi ngi ci dugg, ñu ngi leen di former. Ñoom bu ko defee ñoom dinañ ci mën a génn, mën a am seen liggéey, nekk ay web entrepreneur professionnel. Léegi nag état bi, comme toujours, dem di wutal ay nit ay liggéey yeneen dëkk moo ko gën a intéressé que former jeunes yi fii ñu nekk fii di liggéey. Ah, xayrun, bu dee loolu question de choix la daal. Voilà, àdduna mu ay choix la. Boo defee sa choix, li ci am solo mooy nga assumer ko. Li ci am solo mooy internet bi liggéey la, du sérieux la, du affaire yu ay caaxaan. Voilà, nekk nit ñi nekkuñu ci TikTok yi di def yi, am na ñuy def yu fi ñàkk fayda, mais ñi ciy liggéey laa nekkuñu ci TikTok yi di fo, nekkuñu ci li nga xam ne mooy YouTube di fo. Dañ cee nekk, nekk ay producteur de contenu, nekk ay web entrepreneur, di liggéey, di am seen xaalis, di gagner seen vie ci internet. Voilà, ñu bëri ñu ngi ciy liggéey. Léegi am ñoo xam sax yëf ñàkk fay lañ ko jàppee naa booy non booy nekk ci YouTube bi wala booy nekk ci internet bi, waaw, tuuti liñ ciy gagné, nangam nangam nangam. Te booy nekk ci internet bi mën nañoo fay seen bopp salaire, fay la salaire, te loolu xamoo ko peut-être parce que affaire yi dafa la raw, dafa la raw, xamoo ko. Loo xamul nag mënoo si jël ay mesures. Voilà, wala bala ngay si jël mesure da ngay dem ci ñi ci nekk nga laaj leen. Loolu c'est très important. Voilà, liggéey internet bi ñuy minimiser, li tax mu ñu koy minimiser mooy parce que xamuñu ko, xamuñu ko. Bu ñu ko xamoon duñ ko minimiser. Voilà, léegi kon ñu dem ci ordinateur bi wan leen léegi message yi nan lañ koy envoyé waa Google. Voilà, léegi ñu ngi ci ordinateur bi. Léegi message bi c'est simple. Waaw, mooy message texte bi nga xamante ni defal nañ leen ko description li nga xamante ni moom mooy ci vidéo bi, moom ngeen jël rek répliquer ko, même chose, amul dara lu ñu ciy changé. Li ngay def mooy fii ngay cliquer, mais da ngay ñëw ci sa accueil YouTube, nga ñëw cliquer sa logo. Soo cliquer sa logo, nga wàcc bi fi ñu def nii aide, fii aide, nga cliquer aide. Soo cliquer aide, page bi day ubbeeku. Su page bi ubbeekoo, nga wàcc ci suuf, nga défilé ko mu wàcc ci suuf, nga ñëw fii contactez-nous, nga cliquer. Voilà, soo cliquer contactez-nous, fii nii li nga fiy bind mooy difficulté pour recevoir les codes par SMS. Partie bi moom ngay jël. Voilà, muy partie bi dinañ leen ko séparer à part texte bi ngay bind fii. Voilà, muy nii: difficulté pour recevoir les codes de validation par SMS. Wala ne da nga tàppi ko fi, bind ko fi. Après nga def suivant. Soo defee suivant, mu lay option, comprendre nga lan nga bëgg a def, nga ne autre. Soo cliquer autre, nga def fii étape suivante. Soo cliquer étape suivante ba léegi, nga defaat étape suivante, dina la indil lii option bi, mail. Voilà, su indiwul mail doo mën a envoyer message bi. Su fekkee da nga dugg si benn compte nga lancé, indilu la mail, nga connecté ci sa beneen compte nga def ko. Voilà, nga cliquer fii mail. Soo cliquer mail, mu ne la nan nga tudd, nga bind sa tur, sa sant ak sa lien chaîne ak li nga xam ne mooy message bi nga bëgg a envoyer. Comprendre nga, eggali. Waaw, mais yëpp dañ leen ko étape par étape. Nga ñëw fii, nga bind sa tur. Li sëpp boo cliquer nii, des fois mun na détecter tur bi nga def ci Google, mun na ndax tur boobu nga bëgg a bind. Ñu cliquer waaw, nga remplir fii sa tur. Voilà, xam nga dafa def auto kii parce que dañ ko enregistré woon. Nga bind fii sa sant, prénom, sa tur, nom, sa sant. Fii nga def sa lien chaîne. Ñu dem jëli suñu lien chaîne pour dugal ko fii. Voilà, léegi jël nañ suñu lien chaîne, ñu collé ko fii. Voilà, léegi boo dugalee sa lien chaîne fii ci topp nii, fii nga war a def message bi.
Mooy message bi mi ngi ci suufu description vidéo bi. Nga copier ko wala nga tàppe ko fi rek, mais nga copier ko mooy gën a simple. Ñu copier coller ko. Mi ngi ne dañoo def fii: "Bonjour team YouTube. Nous avons depuis quelque temps des difficultés pour recevoir les codes de validation par SMS pour nos chaînes YouTube et comptes AdSense ici au Sénégal et nous voulons des solutions ou des explications de votre part pour savoir si le problème se situe à votre niveau ou au niveau des opérateurs de téléphonie." Voilà, comprendre nga. Léegi mën nañ def fii après ma yokk ci suuf ne le merci de bien nous édifier dans les meilleurs délais pour que nous puissions trouver des solutions à cette situation. Voilà, léegi li mooy message bi. Léegi fii mu ne ñu ndax problème la bu concerné ab vidéo, ñu def non. Ñu wàccaat fii, mu ne ñu s'agit-il une demande de badge, ñu def non, demande wuñ badge. Ñu ñëwaat fii, mu ne ñu ah, problème bi ngay bëgg a wax waa YouTube kat, su dee mun nga envoyer ay capture écran pour mu gën a leer, nga def ko. Bu dee yor nga capture, kenn ku si nekk nag capture écran bi nga yor fi ngay dugalee sa numéro téléphone, Google bañ la envoyer SMS, capture boobu ngay capturer nga envoyer leen ko. Capture bi su dee amoo ko, lu yomb la, comprendre nga. Da ngay dugg si sa compte Google, nga mel ni kuy créer compte bu bees. Fi mu la demandé téléphone, nga dugal. Soo dugalee sa numéro téléphone, cliquer pour valider, dina la defal ni mënoo jot code. Soo mënul jot code, après nga capturer écran, après moom ngay envoyer. Voilà. Léegi fii ngay soo ko capturer ba pare nag, léegi comme ordinateur lañ nekk, fii la ñuy cliquer pour jëli fichier bi, comprendre nga. Ñu dem téléchargement. Léegi li nga xam ne mooy kii bi ñuy envoyé fichier benn mi ngi nii, parce que am nañ ci ñaar yu ñu envoyé. Soo envoyé ba mu dugg, may mun nga envoyé beneen. Ñu cliquer waat fii, envoyé ñaar yu bokkul, envoyé bii. Voilà, comprendre nga. Su la neex da nga cliquer envoyé ba su dee ñaar wala ñett yoo xam ne ay compte yu bokkul la. Mais booy envoyé toujours numéro téléphone fu mu nekk tam nga baaree catu numéro téléphone pour numéro yëpp bañ a génn. Léegi soo bindee, soo envoyé, moo xam benn nga envoyé baax na, wala ñaar wala ñett, et cetera. Après nga cliquer fii envoyé. Soo cliquer envoyé, dinañ ne la votre mail a bien été envoyé, comprendre nga. Léegi ñoom bu ñu jotee email bi ba traité problème bi ak lu mu munti nekk, dinañ envoyé message email ci sa Gmail compte bi nga utiliser envoyé leen chaîne YouTube bi nga utiliser, compte Gmail bi mu nekk, boîte email bi dañ la fa envoyé réponse. Léegi li ngay def mooy chaque jour da ngay connecté sa Gmail, xool ndax tontu nañ la wala tontoo, nga xool réponse bi lan la. Képp koo xam ne def nga ko nag, soo ci tey réponse, voilà, soo ma ko mënee envoyé ma xool ko, dina baax tamit. Waaw, mais d'obligation. Voilà. Léegi nag lan la ñuy def bu ñu defee loolu ba pare? Dañuy dem li nga xam mooy Twitter. Voilà, parce que boo xoolee Twitter bi tam dafa am solo, parce que mi ngi nii ci kaw. Boo xoolee suivez Team YouTube sur Twitter pour rester informé et posez-nous toutes vos questions en français, nous sommes là pour vous aider. Team YouTube bi itam, ñoom tam loolu dañuy support la boo xam ni waa YouTube ñoo ko moom, ubbi ko ci Twitter pour tam boo amee ay jaaxle wala yenn affaires yi ñu mën la dimbali des fois. Voilà, duñ ko négliger tam, dañ koy utiliser. Ñu dem connecté suñu compte Twitter, mi ngi nii, Team YouTube mi ngi nii bu Twitter. Léegi ñoom nag doo leen mën a envoyer message direct. Ni nga leen di contacter mooy da ngay xool publication bu ñu mujjee def, nga commentaire ci, wax ci sa problème. Léegi dañuy jëlaat ba léegi suñu message. Léegi bu ñu jëlee suñu message, léegi ñu xool ñoom maanaam post yoo xam ne moom lañ mujj def, comprendre nga. Léegi bu ñu toujours nag da ngay wàcc, comme bu dee bii post bu ñu partagé la, waxuma yi post boo xam ne ji nga team bi si boppam ñoo ko posté. Voilà, xaaral ñu def mise à jour. Bu amee beneen bu ñu gën a mën a posté bu dul bii mu feeñ. Voilà, ñu xool bii dañ ko partagé, bii seen post la, mi ngi nii, bii ñoom ñoo ko posté directement. Léegi dañuy ñëw ci suuf post bi, ñu mel ni koy def commentaire, ñu cliquer fii. Bu ñu cliquer texte bi, maanaam ñu coller ko fii. Léegi kon lii kese laa lay defal pour partie Twitter bi. Waaw, mais dinaa bind texte bi pour YouTube, bind texte pour Twitter, parce que Twitter may ñu def lu bari. Bu ñu defee lii ba pare, léegi ñu cliquer fii pour indi capture écran pour boole ko ci. Ñu ñëwaat fii téléchargement, comprendre nga, daal di ñëw dugal suñu capture écran. Voilà, mu ngoog, pour wane dañoo am problème pour jot code, mu ngoog. Voilà, léegi lu ñuy def, lu ci topp, ñu cliquer maanaam replay. Voilà, léegi Twitter tamit ñoom bu ñu demee ba lire message bi, bu ñu lay tontu, sa boîte message bi lañ lay tontu, comprendre nga. Voilà, du ñu commentaire at ci post bi parce que dinañ ko gis, mais comme yaa ko envoyé, ñoom bu fekkee am na lu ñu la ci mën a indil comme réponse, dinañ la tontu. Léegi chaque jour tam nga connecté ci sa compte Twitter, parce que mooy X la ñuy wax léegi, mais comme Twitter dañ ko tàmm. Voilà, léegi da ngay ñëw chaque jour rek sa boîte message nga cliquer. Boo fi gisee bu amee message bu fi nekk boo liiragul, day rouge fii, nga cliquer ko xool. Bu dee ñoom, nga xool lan lañ la répondre. Suñ la répondre tamit, soo ko mënee def capture écran, envoyé ma ko ma xool ko tam, dina baax. Voilà, pour ñu mën a centraliser affaire yi, après mën a xool nan lay amee efficacité. Voilà, li mooy li nga xamante ni Noonu la ñuy contacter li nga xam ne mooy waa Google facilement, ak jaare ko ci YouTube, contacter leen tam jaare ko ci seen compte Twitter yépp, contacter li nga xam mooy Google la. Bu ñëpp lu mat par exemple 500 wala 1000 youtubeurs bu ñu envoyé ndoo message yu mel nii, ku nekk sa capture bopp ñëw Twitter defandoo ko fi nii tamit, yaakaar naa bala muy yàlla yàgg dinañ am solution boo xam ne dinañ xam exactement problème bi fan la jógee. Léegi bu ko defee, bu ñu xasee xam problème bi fu mu jógee, ñu dem concentré wu foofu pour problème bi mën a régler. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous après message yi. Bu ngeen jotee ay réponses, ngeen envoyé ñu ko PV WhatsApp. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.